Ñun ndeysaan, peuple africain la Yàlla bindee, chaque événement débat lay nekk pour 2 semaines, pour 3 semaines, et tardel ñu, yàqal ñu lu bëri. C'est vrai que violence baaxul, mais histoire humanité moo ànd ak violence. Seulement suñu problème mooy après la violence du am sanction. Loolu nag mooy problème mu Sénégal: du am sanction, du am indemnité, voilà, après day jàll. Mais bu dee violence ci activité sport, nañu waxante dëgg, lu mus a am la. Loolu nañ ko tege de côté ba noppi. Ni violence moom moo activité, moo activité sportive ñoo ànd, Xalifa, ñoo ànd. Dama mës a fekk benn final ñaari club Casablanca, Maroc. Benn club bi gagné, mais bi ñu wàññee ko di ñibbisi, naar yi seen bopp ñoo ne: "Daw leen làqatu, daw leen làqatu, daw leen làqatu." Surtout étranger yi. Li may wax, Sénégalais yi nekk Casa ñu ngi may dégg. Da ngay làqatu ci ay café wala nga xool noo def mbaa nga xajaleen tali bi. Dañuy këf sa téléphone, dañu lay dóor, dañu lay mbëkk, dañuy jouer wàllu racisme. Ba ci stade yi nekk fii Europe, gis ngeen violence yi fay am, racisme yi fay am, yeneen jafe-jafe yi fay am. Yooyu ñu ngi koy gis. Mais problème bi du loolu. C'est-à-dire mooy violence bi bu amee ba noppi, dañu war a identifier bu fekkente ni bi ci ñi ñu mën a identifier lañu. Xam nga nag, politique du def dara ci hasard. Politique du def dara ci hasard. Bu njëkk làmb da doon am stade Iba Mar. Xam nga, Xalifa, pour nga jàngale xew tey, da nga koy yónni démb. Pour nga jàngale xew tey, da nga koy yónni démb. Dañu doon def làmb stade Iba Mar bi yàgg, ñu jële ko Iba Mar, indi ko Demba Diop. Demba Diop, ci finalu football diggante Wakam ak Mbuur la màbbe woon, ba léegi baaxagul.
Waaw.
Xam nga loolu c'est un problème. Te ñaata yoon la Matar Ba annoncé ni daañu jublu ci defaraat ko wala tabax stade bu bees? Man xawma financement bi daa génnul, xawma dañuy lëndëmal, xawma. Annoncé nañu ko 10 000 yoon.
Daa yéex de.
Ok, bi ñu tabaxee arène nationale pour di fa def làmb, xam nañu ne làmb dafa ànd ak violence. Pourquoi ñu choisir foofu? Parce que dañu ni woon foofu dafa àlle, benn côté bi dex la, beneen côté bi ci des dañu koy mën a contrôler. Waa Géejawaay dañuy contrôler fi génne ci rond point bi jëm Pikine ak Géejawaay, muy tribunal bi. Waa Pikine mën a contrôler yeneen ñaari sorties, muy Technopole ak biir Pikine. Donc c'était bien planifié bi ñuy tabax arène nationale bi foofu. Et ñun ñëpp ci dëppoo woon, parce que dañu ne woon stade Iba Mar day bari violence, bu déclenché Médina pour traverser tout Dakar day metti, bu déclenché itam nu mu tuddati, Grand Dakar.
Ak Grand Dakar.
Grand Dakar dafay compliqué en même temps, parce que bala ñu traversé Biscuiterie, traversé aw voilà ba génn ji buntu Sodida, day compliqué. Ñu ni kon ñu waxtaan fan moo gën a baax. Ñu ni ah, comme ñiy pratiquer làmb ci banlieue bi la ñuy ëpp, nañ ko def ci banlieue bi. Mais ci banlieue bi en même temps dañuy xool foo xam daañu mën sécuriser, parce que côté bi yépp dex la, violence mënu faa jëm. Donc ñaari sortie la am: bi génn Géejawaay dem Pikine ak bi génn ci Technopole. Beneen bi ci des entrée Pikine la. Force de l'ordre yi ñu ngi fa. C'est vrai que nit ñi ñu ëpp force de l'ordre yi, te am na ñoo xam ni dafa am leneen lu leen yëkkati, lu nekkul sport bi, lu nekkul seetaan si làmb bi. Mais lu ñu waxtaane ba teg la. Alors lan moo ci mën a nekk pexe? Dina compliqué instant bi. Ku la ne dina ci indi solution da lay nax. Nguur mënu ci indi solution, police mënu ci indi solution, parce que amuñu ci limu police lu tolloog ñu nekk ci stade bi. Bu ñu ñëwee sax, fu ñuy nekk? Mën nañu képp ku ñëw ci stade benn police a topp la?
Déedéet.
Loolu mënut a nekk. En général nag, saa buy manifestation amee, souvent mun na am victime. Victime ba dafay tombe ak bisu faatoom. Lu metti la nag, mais dafay tombe ak bisu faatoom. Xëy na sax kay nekk victime seetaaniwul làmb. Xëy na sax ki ñuy sàcc alalam da doon traversé di romb, seet yëgul woon sax ni làmb am na. Souvent du ñu sax yëg ni làmb am na. Léegi loolu kon tey fooy situer responsable? Koy wax ni moom mooy responsable yooyu, xamoo ko. Mal la boo xam ni amul responsable. Donc.
Mënoo ko tuumaal kenn. Loo man commenté ko donc. Bi ci des mooy xanaa ñu xool ci gan anam la ñuy tege ay sanctions képp ku ñu teg loxo ci xeetu violence yu jógee ci wàllu sport. Parce que boo demee Europe, da ngay gis ñu ni daan nañu ñaari supporters yu ànd ak tel club, dootuñu seetaan match 2 at wala 3 at, wala sanctionné nañu club boobu, du ñu ànd ak seeni ay supporters. Dina bari ay façon sanction yoo xam dañu koy médiatiser. Mais fii Sénégal gisoo benn sanction bu ñu médiatiser de. Pour nga xam ki dee tey, pour nga xam sax kan moo ko rey, ça pose problème. Parce que dafay mélange diggante police ak civil. Ñi ñuy sàcc seen alal perte nañu. Tey boo demoon section recherche, doo xam ñaata plainte nga fay fekk ci ñoo xam dañu sàcc seen téléphone, yoo xam ne duñ ko sax mën a localiser lépp. Donc loolu doon ay problème yoo xam ni tey, wax dëgg Yàlla, ku la ni mun na ci proposer tey lu ci indi solution, Xalifa, day wax li mu xalaat rek. Mais en réalité, fii ak arène nationale mu ngi foofu ñuy tëgg ay combat, ay mbër di ànd ak seeni supporters ñu koy seetaan si, mënoo fa génne violence. Reporter bi buy dem làmb bëccëg gi yëpp day yendoo sangoo saafara pour mën a mucc. Wuy ma, amateur bi bokk ci association des amateurs, balaa moo dem day yendoo sangoo saafara pour mën a mucc. Arbitre bi day yendoo sangoo saafara pour mën a mucc. Mbër mi saafara lay indi ca làmb ja. Promoteur bi day takku ba ni jàjj ba du mën a toog mbaam mën a sëgg. Donc kay benn espace la boo xam ne lépp mystique la. Question bi mooy: est-ce que c'est normal? Parce que bu normaloon, est-ce que li muy peine bi ci ñëpp yi def, ki seetaane day sangu saafara, ki muy àndal day sangoo saafara, reporter bi day sangoo saafara, borom plateau bi, technicien bi, caméraman bi, promoteur bi, waa CNG, ñëppay sangoo saafara pour dem ci stade bi mën a mucc ci bët yi,
Yéeme na.
Kenn du bàyyi sa bopp.
ci wax yi,
Waaw.
ci paaka, ci béjjën. Waaw, où est le problème?
Ci xeer. Yéeme na.
Donc xam nañu ni lu ñu mënut a contrôler la, c'est-à-dire que tradition bu ñu transformer violence la, dafay xaw a jafe. Pour l'instant nii jàmbat dong la ñu man jàmbat, mais kenn mënu ci indi solution fii ak làmba ngi am, fii ak làmba ngi am, parce que mbër bi mënut a contrôler, parce que yi ci nekk de paradoxal moo bëri, Xalifa. Mbër bi mënut a contrôler ay supporters am, te mbër bu amul ay supporters duñ la tëggal làmb.
Déedéet.
Carrément la business boobu mu ngi ci. Bépp mbër
Xamee ni populaire oo du am combat.
I amoo.
bépp mbër bu mënut a am ay supporters yu bëri, duñu la tëggal làmb wala duñu la fay cachet bu baax.
Waaw.
Donc yow dañu lay exiger ay talons yooyu jaay. Donc ñi jënd talons yi ñëw foofu, yow bu ñu la joxee ay talons nga ni: ah, man samay supporters du ma leen jëndloo ay billets. Da ngay dem ci leader politique yi wala homme d'affaires yi, nga jox leen mu jënd la 200 billets, kii jënd la 300 billets, kii jënd la 500 billets, nga ñëw séddale ko sa ay supporters. Supporters yooyu nag, sàcc a ngi ci, njubla nga ngi ci, caaxaankat a ngi ci, ku dëgguwul a ngi ci, ki làmb intéressé wul mu ngi ci, mu ngi ci. Maa ngi fàttaliku am na làmb ju ñu tudde woon drapeau Zik FM. Aziz Ndiaye moo ko tudde woon Zik FM. Bi ñuy sàcc sama téléphone ci stade Demba Diop, waa ji dafa ñëw nii ma: waa mais sa waay, namm naa la de, naka yitte Hadj Mansour, mbaa lépp ngi dox? Ma nekk fa man tam di këlañ këlañ: waaw, sa waay, maa ngi sant Yàlla, alhamdulilah. Sa waay bi xam nga bi ma naan nii nekk te waa ji lijjanti na téléphone sama poche bu yàgg.
Yóbbu na ko bu yàgg.
Non, kenn mus ta gis lu mel noonu, parce que ñooñu loolu moo leen fa indi. Waaw, loolu moo leen fi indi. Loolu nag yow loolu mënu ci dara. Ah, état itam, ban état moo ni day interdit làmb? Kenn ñëw ko. Benn état mënul damay interdire làmb.
Ah, du solution, du solution.
Déedéet, kenn ñëwu ko. Donc problème la, wax dëgg Yàlla problème la. Instant bi ñu toll, wax dëgg Yàlla, Sénégal mënugul a am solution ci violence yi am ci làmb.
De même que heure bi ñu wax sax quand même, wax dëgg, 18h30 ñu ni làmb dañ koy siffler.
Làmb suba itam kenn musu ko gis.
Waaw, loolu moom wax dëgg dëgg dëgg.
Làmb ngoon lay am, làmb suba lay am.
Loolu moom
Waaw, liy dëgg
Stade day ubbi 15 heures, tëji 20 heures.
bu ñu bëgg jub jubal.
xam nga lan la affaire bi? Xam nga lan mooy dëgg tey? Dëgg mooy mënaguñu ci am solution.
Déedéet.
Loolu mooy dëgg, parce que daf ñu jiitu, c'est-à-dire que violence bi, fitna ji daf ñu jiitu bu yàgg. Mais kañ la commencé ak fan la commencé? Ok, kañ la commencé ak fan la commencé? Loolu mooy problème bi. Parce que nag Ñun daan nañu seetaan combat wu Tyson ma Fadam, Tyson Maam Njambaan, Manga 2 Tyson, Tubaabu Joor Tyson, Tubaabu Joor Mohamed Ali. Daan nañu seetaan ay làmb ci jamono yooyu, mais da doon tas te du am violence, te du am fitna. Waaw, du am fitna. Mais wax dëgg Yàlla, léegi moom fitna ji ci côté banlieue bi, nañu waxtaanaat ci seen biir te ñu interpellé wàlla ñi nga xam ne dañu bokk société civile te am ay tur te dimbali mbër yi ci seen jamonoy làmb. Nañuy woo supporters yi di waxtaan ak ñoom. Loolu mooy dëgg, di waxtaan ak ñoom xëy na pour ñu am lu ñuy jomb. Mais vraiment victime gi moom mënu see ñàkk. Ñi dëkk seen ay kër dañuy nekk victime, ñi dawal seen oto di nekk victime, ñiy dawal seen moto di nekk victime, ñi nekk même ci tata yi di nekk ay victime. Loo ci man te ci suba yaa ngi gis mooy minibus yooyu di daw ci banlieue bu Ndakaar. Am na ci benn chauffeur minibus boo xam dañ koo jàpp parce que moom miy dawal bus bi ci boppam nekk te moom agresseur la. Waaw, nekk te moom agresseur la.
Borom bus bi.
Waaw, chauffeur bus bi ci boppam agresseur la. Loolu lu ci police man?
Dara.
Loolu wax leen man lan la ci état man.
Dara.
Fii ñu toll Sénégal, amul benn état bu la ni mun na indi solution ci violence bi am ci làmb.
Ci bu làmb ji paree 18h30 sax, lii am mën koo tere am.
Li ci des nag, nit ñi ñoo war a am seen ay disposition, jël seen ay motuwaay bopp. Waaye bu làmb amee, man mënuma sécuriser sama bopp, man bu ma jegee côté boobu.
Déedéet, du ma génn sax.
Naa dakkal samay soxla ci côté boobu. Bu ma dëkkee ci côté boobu, ma tëj sama kër. Recevoir ma kenn, mayu ma kenn ndox. Et nga jël toutes tes responsabilités. Parce que coow li coow la nag, bandi yi seen li ñuy def ci mbedd mi lañu koy defee. Mais bandi bandi la tudd. Police daa mën a jàpp ñëpp? Police mënut a jàpp ñëpp, nañu waxante dëgg. Pour l'instant, ci gàttal, amagul kenn ku mën a indi solution ci violence bi am. Dañu koy commenter donc, mais pour indi ci solution, non, mënagul nekk. Angleterre amoon na problème mel noonu. Mais gis nga, peuple yi ñoo bokkul. Ma jox la ci benn exemple bu tuuti rek, bu tuuti, mooy càcc gi Macky Sall def Sénégal, dem ak i gaayam. Ñu commencé di traquer sàcc yi nekk fii, nit ñi di tëb ko dal. Malhonnêteté boobu composé population bu Sénégal. Loolu rek moo def différence, parce que kenn ñi mu wut a sàcc lu toll noonu ci pays yi nga xam ñoo nekk Europe. Loolu benn la. Infrastructure sportive yi existé Europe existé wul Sénégal. Nga soog a ñëw nag ci wàllu nit ñi, population bi seen bopp. C'est-à-dire que fi peuple yooyu toll ci wàllu discipline, defe naa ni dégg ngeen ma wax ko ay yoon yoon, ma ni chantier bi gën a rey ci Ousmane Sonko tey ak Diomaye mooy moral. Fii ak discipline amul. Waay waay waay, yow, discipline moo tax nit ànd na taxaw ubbi plateau, yow teg nit mu taxaw di saaga nguur,
Waaw.
di saaga premier ministre. Mais koo xam ne amoo benn nomination, taxaw toog ci télévision naan am naa 10 kër, naan am naa ay milliards. Sénégalais dong moo mën a taxaw ni man sàcc naa, mais maag diw ñoo sàcc, parce que bu ma sàccee musal naa ko. Différence bi am ci homme politique yi, noonu la amee différence ci sport bi, noonu la amee différence ci peuple bi ci boppam. Gis nga état, ministre de l'intérieur, c'est un général, defoon na proposition bi, waa làmb yi tëbaka dal, ñu commencé pour làmb yi commencé 14 heures pour ñu vider li ñuy vider. Mais yéen wóor na leen ni agression Dakar fii bëccëg la gën a dox.
Waaw.
Digg bëccëg fii, yéen agression yi fi graaw yëpp def ay spectaculaire, digg bëccëg la ñu ko def. Yor seen jaas yi, te digg bëccëg googu ñuy def làmb yi en même temps, lii taxaw ci économique bi dafay bëri. Donc pour l'instant fokk ñu nangu vivre avec, en attendant ñuy defar jikko yi. Gis nga ndaw yi nekk fii taxawaal te du ñu tardé làmb, ak ni moyen communication mel ak ni mu toll, du yàgg tuuti. Tey ni ñuy seetaane làmb, amatul benn làmb gratuite.
Waaw, pay per view.
Ñépp dañuy da ngay fay xaalis pour seetaan làmb. Mais dinañ dem ba ci kanam tuuti, daañu limiter nombre personnes yiy ñëw ci làmb yi. Ku ko bëgg a seetaan nga fay.
Fay.
Ku mu ko jaralul nga toog. Loolu mën na nekk décision état ni tey làmb ji 10 000 personnes dong la ñu autorisé ñu seetaan ko, 10 000 donc. Loolu nguur mën na ko def face nag promoteur bi xool ba xam da koy défier wala déet. Et noppi nag pour képp Koo xam def nga wàllu diffamation, nekk fi di saaga état, ñu ne la ciix. Gis nga Sénégal fii ak jëlewuñ fi saaga état, billaahi du mës a développé. Fii ak jëlewuñ fi saaga premier ministre ak président, du mus a jikko yi du mus a baax. On a ce problème. Xoola bi fi Birame Souleye Diop waxee ni ñun fii bu yeboo ngeen teel a xam ni di tudde nit ñi ay làmb ak ay affaires yooyu moom dafay dakk de façon globale. Xoolal képp kuy chroniqueur ci wàllu làmb, yàq nga ko lu mel ni am xay.
Waaw, wax wax waaw.
Te li mu wax mooy dëgg, li mu wax mooy dëgg, nañu waxante dëgg. Mbumbaay mi, folklore bi, cekkaay bi, yàq gi moo tax mënatuñoo contrôler bandi bi ak sàcc bi ak agresseur bi. Nañu waxante dëgg. Peuple yooyu li ñu gën a développé mooy wàllu discipline. Maa ngi lay jox sànq exemple Maroc. Mën nañ la sàcc, mën nañ la agressé, mais duñ ñëw toj édifice jàmbur. Mais fii Sénégal, xoolal bu ñu gisee ci biir EDK lu ñu bëgg, booy dañ koy toj dugg ci biir. Foofu la suñ jikko toll. Moo tax état lu mu bëgg régler mën na ko régler, certes, mais chantier la de. Te billaay bala nga xam ne chantier la nga dund réalité dem làmb. Xalifa, man dama dem bi ma nekkee RFM, dama reporté ci làmb ba tey ànd ak Ngagne Diagne. Dama ci am ay réalité. Làmb bi njëkk a tëgg stade Demba Diop, def naa Tyson ak Bombardier la woon. Boobu man ak Ngagne Diagne ñoo ko doon reporté. Xam naa bu baax làmb yi nan lay demee. Ak yeneen làmb yoo xamante ni bii tubaab joo ak Tyson, Tyson Mohamed Ali, Tyson ma Fadam. Dama yàgg dem làmb, xam réalité bi, mais xam nag société sénégalaise. Man en 2007 laa jëkk a wax loolu RFM, du ma ko fàtte mukk. Boobu man maa nekkoon rédaction, Alassane Samba Diop, Macoumba Mbodj, Malick Ba, Malal Junior Diagne, Marie-Justine Diogo, Abdoulaye Diop. On avait comme invité Gorgui Babacar Ba te mu nekkoon Parti démocratique sénégalais. Ak am na ko bokkoon Parti socialiste, dama ko fàtte, ci seen émission Actu en question. Ma ni leen gis nga man grand li ma gis muy màgg ci Sénégal, xale yu juddu après l'an 2000, bis bu ñu màggee billaahi dinañu am société bu kenn mënta contrôler ci indiscipline. Après Malick ba ni ma waaye jógal fi waaye sa waxu kaw kaw yooyu di ma tooñ. Ma ne ko Malick, yow boo ñëwee ci boutique bi nga nekkee xale ba di nga toll, mosoo ñëw ci boutique dugg ci suufu kiy jënd, da ngay ñëw taxaw ba kiy jënd jënd nga soog a jënd. Ma ne ko léegi li ma remarqué li ma la wax ne ma ko remarqué ay yooni yoon pendant des mois ma koy seet. Boo taxawee ci comptoir boutique di jënd, benn xale bu am 2 ans, 3 ans, 5 ans, 6 ans bu ñëwee ci boutique bi, xam nga nuy def? Day ñëw fekk fi nga taxaw, mu aw ci sa suufu tànk, ñëw wéeru ci sa kaw, dugal loxoom mu tiim sa loxo.
Billaay.
Et Ahmed jaay ma foofu tàngal. Il s'en fout ci yëgul ni moom nit taxaw na, c'est-à-dire que judduwaalewul respect diggante nit ak nit. Noonu lañ ko yaree mu màggee noonu. Kooku moo màgg tey. Moo tax ngay gis Sénégal dong ngay gis ça va, ça va bien, bul ma jógee joggi naa la nangam taanal ma nangam taan tëb.
Gaaw nañ ci kay.
Xeex ni mu yombee Sénégal yombewu ko ci benn nation. Léegi nag génération 2000 boobu daan joggi ci tànk seen tonton yi pour jënd comptoir ci boutique, ñooñu ñoo màgg. C'est-à-dire sociologiquement dañu am benn peuple boo xamante ni bi am na ku ko wax démb ci sa émission live MMD. Billaahi fii ak Sonko ak Diomaye nekkuñu dictature pour 2 at 3 at. Billaahi réew mi du avancé. Billaahi maa la wax loolu. Malhonnêteté ak interprétation bi am ci dundinu société bi, ça pose problème. Damay expliquer benn anecdote. Dafa am sama benn doom, yaayam ni ko jullil, man ko demal nga jàpp. Yaayam ni ma kii ma tuggul la jàpp. Man ko ñaataat la? Mun ma 7 ans. Man ko 7 ans buy julli du jàpp? Mun ma déedéet, jaru ko. Loolu foo ko gis? Léegi moom miin gi mu la miin fàtte na ni yow da nga jàng. Man ko yonente bi waxul sax nga am 7 ans, def ni xale bu xamee ndeyjooram ak càmmoñam na nga ko digal mu julli, te da nga koy wax ni doo julli fii ak jàppoo. C'est-à-dire que mooy interprétation traditionnelle léegi moo dominé interprétation diine ci biir famille yi. Ça may comprendre. Et boo bëggee imposer tey, yow mi nga xam da nga jàng, am na loi bu boo ko imposer ci wàllu diine ci sa biir famille, dañuy jëli lu benn oustaz waxoon ci benn télé par émotion teg ko ci sa kaw kàddu, te daf li wuuni yaa dàq jàng oustaz boobu.
Exemple rek laa lay jox yoo xamante ni dafa, parce que nit ki ni jamonoy doxee da nga koy natt toujours ci sa bopp. Da nga lii moo dagan, lii daganul. Ah, oustaz bee ne woon na lii dagan na de. Te yow mun nga jàngal oustaz boobu. Noonu la demee ci biir société yi ba nga xamante ni bi tey dafa am lu bëri ci ay repères yu ñu perte yoo xam ne du yomb a dabuwaat de. Foog Sonko nekk dictature ak Diomaye pour am lu ñu régler ci peuple bi. Te mi ngi commencé, billaahi, loolu foog mu commencé ci plateau télévision yi. Xalifa, boo pratiquer journalisme, dem defi reportage, dem liggéey, dund souffrance bi, dund menace bi, couvrir, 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 def ay débat, def ci expérience. Wallahi am na loo xam ni moo toog plateau di ko wax.
Déedéet.
Te boo ko dundee ba noppi, yow di nga gis ay nit yu nekk ci plateau, billaahi, yow mi am xam-xam da ngay tiit, yow da ngay tiit. Xalifa, man suba gu ma mosaan xëy, samay mbokk dañuy foog ni bala maa ñibbi si Macky Sall jàpp ma. Dund naa 5 at yoo xamante ni bii saa bu ma wàcc see samay njaboot dañ naan alhamdulilahi rabbil alamin, parce que nëbbuma ko ma sàmm, nëbbuma ko ma dem ba dama contre Macky Sall, parce que dama teel a découvrir ndëng-dëgg ñi nekk ci dëkk bi, ma dénoncé ko nu nekk. Mais fexe naa ba ci sama ay propos, waa ji bu ma jaayul doole du ma jàpp, parce que du ma saaga mukk institution.
Non, déedéet.
Li may def mooy dénoncer injustice, détournement yi, ndox mi ñu jox étranger yi, liggéeykat yi ñuy exploité, indiscipline gi nga xam ne mu ngi commencé ci autorité yi. Man yooyu laa doon dénoncer. Mais tey da nga gis benn autorité boo xam ni day wax sax mœurs ci Ousmane Sonko en tant que premier ministre, day wax sax mœurs ci Diomaye Faye en tant que président de la République du Sénégal. Et loolu day neex ki moom télé bi mu ko koy wax loo.
Ok.
Daf koy bind sax message di ko ko wax loo.
D'accord, dañuy làqatu ci ginnaaw.
C'est ça. Peuple boobu la ñu am, société boobu la ñu am tey, société boo xam ne yow mënoo ko contrôler, yow mi logique, parce que moom doxul ci logique, ci émotion lay dox ak reewande. Te discipline bàyyi bu xësee ba ñàkk ci askan, mooy ñàkk nañu lépp. On a ce problème. Loolu moo tax xëy na dinañu bëgg vraiment mel ni Angleterre, dinañu bëgg a mel ni Canada, dinañu bëgg a mel ni. Dama dem Arabie Saoudite, ma gis ñaari naar yuy xeex, xeex bu metti. Xalifa, xeex bi def na 10 minutes. Dama gis a daw ñëw di àtte beneen Sénégalais boo xam def na fa 4 at rek, daw ñëw song ma, ni ma: "Xanaa dangaa dof?" Mu ne ko: "Lu xew?" Mun ma: "Fii kenn du fi àtte xeex, dañu lay jàpp de."
Dangay toog seetaan.
Léegi yow da ngay poser question: lan mooy réalité ni fii kenn du fi àtte xeex? Effectivement, Arabie Saoudite kenn du fa àtte xeex. Ñiy xeex dañu leen di bàyyi ñu xeex ba sonn ba kenn man keneen ki toog pour dem.
Aywa.
Lu tax loolu?
Léegi yow boo àttee xeex, yow la ñuy jàpp. Léegi nag da ngay poser question: lan mooy culture boobu? Loolu nu mu tudd? Parce que dañu ni xeex warut a am, parce que bu ñu xeexee ba sonn, ki gañe dina dootul xeex, ki ñu gañe dootul xeex.
Waaw, dootuñ ko def.
Ñoom loolu seen méthode la. Et laajal Sénégal yi nekk Arabie Saoudite, ku fa àtte xeex yooyu am problème, bu la police gisee yow lay jàpp. Gis nga ñooñu seen tradition. Léegi kooku tey boo jëlee bëggee jël tradition boobu àttee ko comme bu Sénégal, ça pose problème. Sénégal gi nga xam ni xet gi lay na, chauffeur taxi bi wàcc xeex ak yow, xet gi lay na, da ngay gis chauffeur tata bu wàcc di xeex ak benn client, ubbi bunt bi ni ko wàccee ma nangam tànn la, di dawal tata, wax ak client bi ci ginnaaw ni xiij wàcc ubbi bunt bi, ñëw ubbi buntu receveur bi ni ko wàccee ma nangam tànn la, wala nga fekk ci biir oto bi ngeen xeex ba noppi soog a demaat bëgg a dawal sa oto yëpp 30 personnes.
Ak ñu jee gàmmu.
Loolu fii la am, Jolof gi la am, wàcc xeex ba noppi talaat sa oto dem. Kooku ban kii ngay dawale, ban xel ngay dawale?
Xel ngay dawalee wallaay, doy na waar.
Moo tax démb ki ko wax noonu, il a parfaitement raison. Fokk nga nekk dictature. Ah, jëlal exemple Gambie bi fa Yaya Jammeh nekkee.
Cocc la defoon de.
Demoon na ba xaw a raw Sénégal ci ay li gars yi di natte koom-koom, croissance. Croissance bu Gambie dafa yéegoon, yokk bu baax a baax. Mais xoolal bi fa waa ji nekkee di layam layam yi, Gambie nga fa mu nekkoon.
Billaahi, puusul paasul.
Corruption bi fii, violence bi, viol, agression, yépp a ngi Gambie comme Sénégal, parce que benn peuple lañ. Moo tax am président buy cawaate dafa am solo.
Dictateur.
Waaw, cawaate nag ci logique, waxuma fañ-fañ de.
Déedéet, boobu daa ëpp.
Waaw,